Am na itam nag benn yëf boo xam ne it faw ma wax ko, ma koy wax it li wajhi llaahi taala al karim ak alquran. Alquran lu foor la, lu doy doy waar la. Xam ngeen ni Sénégal de Yàlla suturaal leen ci yu bari, ndax ni ñuy jànge alquran daanaka néew na. Bis buñ ko bàyyee nag, daañu mel ne yeneen yi dal yeneen réew yi dana leen dal. Am na nag jenn daara ju mag ci réew mi ñu di ko wax daaray Kokki, 2000 dongoog lu topp di fa nekk. Xam ngeen ne 2000 nit dundal leen rek ci koo xam ne du fayu weer, du la laaj dara. Ñu ci bari nag buñ fa xasee yóbbu seen doom, dutuñ ci am soxla. Lu tiis la. Ku ko def, ku sàkk ndimbal yónnee fa, taxaw nga alxuraan, te alxuraan ku ko taxawu dana la taxaw ëllëg, te alxuraan ku mu taxawu da nga sowe. Alxuraan mooy li gën ci àdduna, ndax melaw suñu borom la tabaraka wa taala, du mbindeef. Yéen murit gis ngeen ni Sëñ Tuubaa fonke woon alxuraan, moo ko gën a loon lépp. Dañ ko daan indil ay junni ki téeméer, du ko laal ak loxoom, ñu di ko teg fi mu toog ba mu wër ko. Bu jógee day jóg rek, li ci tege woon ci mbubbam day wadd, nit ñee koy for indi, waaye kaamil alxuraan rek nga koy jox mu nangoo ko ñaari loxoom. Day defar lalit ba mu jekk, mu teg ci kaamil alxuraan yi tëdd ci suuf, ndegam dana tëdd, mooy li muy tëdd, li muy tëdd ka néew, tëdd ka néew. Fekkoon na doomu aadama yi daanaka doomu soxna yi jàng alxuraan, ñu defoon alxuraan doomu bàjjan. Bu ñu dee wax naan mu ngi dafa bari, ñu naan mu ngi ne xus ne xusubun musannadatun, mu Yàlla baal sax nettali gi, wala ñu naan looy wala looy law law yi ne la wallayta, ak yooyu yëpp moo ko dindi. Donc daara yi ni ñu daan bindee di mbind moo xam ne nii mbind mu fantaisiste mu doy waar la, moo ko dindi. Xam ngeen mbindum njaareem mi, mbind mu ñu tànn la ngir teral alquran. Boole yi ñuy daan boole ak wàññi yi di ci yokk yu bari, da koo dindi. Nga xam ne boo ko joxee kaamilu alquran bind ci sa tur sax ne man diw maa ko bind, téere bi àgg na waxtu sàngam, mooy def naan la xeet ko ba mu set. Alquran kenn du ko booleeg dara. Bañ ko ba ne suñu borom ni ma firile alif laam miim, alif gi mooy awrastukal kitaaba, laam gi mu firile ma ko laqantukal kitaaba, miim gi mu firile ma ko malaktukal kitaaba. Doon loo naa la alquran muy sa alal, sanaa la alquran, moom loo naa la alquran, fonkoon na alquran. Kon kuy taxawu alquran mu ngi mel ne moom ngay dimbali. Kon yaakaar naa ne murit yi ñoom war nañoo yomba woo yee ci alquran, yomb war nañ cee yomba woo itam. Alquran nag ka annaha alxawdu tabyadu alwujuhu bihi min alusaati wa qad jaauhu kalxumami wa kalsiraati wa kalmizaani macdilatan falqistu min xayriha fi nnaasi lam yaqumi. Si ngeen sëñ bi way wu gudd mu way mujj ga alquran, boo seetee jës bu kitaabu rabbi al kitaab bi nasli dalika al kitaab bihi usimtu min itaab, ba ci xasida yi mu way yëpp yu am solo mujj gi yëpp yu gën a yu gudd yi ci yëpp alquran la ci mujj tagg. Wax ne alquran wa xalilun wa habib lii mu wax ne yéen li an tabib bihi yuhibbuni labib yaktubu xayru laqabi. Kon bu fekkente ne doomu aadama jaay na boppam alquran, maanaam may na boppam alquran, liggéeyul dara dul alquran te laajul dara, suñu boroom def barke ca la muy woote di ko jàngale, ba nit ñi di jóge, ñii jóge Mali, ñii jóge Mauritanie, ñii jóge Banjul, ñii jóge fu nekk, 2000 mat nañoo dimbali. Buñ leen seetaanee bu ëllëg buñ ñu laajee ëllëg duñu amu lay. Kon yaakaar naa lu waay mën a def, kuy joxe addiye alxuraan war nga koo jox addiye, ndax Sëñ Tuubaa daf daan jox alxuraan addiye. Kon nag yaakaar ne war nañ koo roy. Kon nag ku dimbali kuy jàng, waxuma la nag njariñ yi ñuy wax ci ku dimbali kuy jàng. Inna al malaikata la tadau ajnihataha li taalibil ilmi ridan bima yasnau ila axiri ak kii yu bari. Kon daara jooju bu xamee ne donga yi fa nekk ñu ngi xiif, ñu ngi sonn, ku fab sa dërëm wala sa 15 yónnee ko ca, Yàlla gis na ko, nga def ko rek ngir jëmmi Yàlla, bu ëllëgee alxuraan dana ko seede. Xam ngeen ne alxuraan yowmal xiyaam dana waaj waaj mu rafet mook ahlul quraan yi, maanaam ñi nga xam ne niti alxuraan la ñu woon, ñu àndandoo bu ñu ne tëll ca panguwaay ba, ñëpp dañuy wëlbati ku di leen xool ndax yéeme ak rafet. Keroogee nag dimbali woon alxuraan daañu la ñee. Moo wax leen ko nag ngir Yàlla, jëmmi Yàlla ak alxuraan rek, lu ci waaye def sa bopp nga ko defal.